As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Bismillaahi, yéen muriiti Sénégal, maay marsiyaal fi génn góoru Seydi Rijaal. Bismillaahi, yéen muriiti Sénégal, maay marsiyaal fi génn góoru Seydi Rijaal. Daarul xaraari war na muriiti daara, moo yàgga war ci Yàlla maa ka waaru. War na Sëriñ Tuuba, waraale Cerno, war bàcci ante ceebo jaamu war nu. War na Sëriñ Gaawaan te war borom saam, war na Sëriñ Aafiya rakam jarna saam, war na xalifatul xadimil Mustafa, war Fallu Laay Mbàkke loxo Mustafa. Waaye la yóbbu woon génnu góoru Sénégal, du mën a bàyyi Seex ma dooni Omar Jaal. Xuqal bu kaaw loolu moo ma jooyloo Seex Awa Balla Mbàkke may foolu. Weetal na daaru, dellu weetal Tuuba ak daarul manaan balaay saak pay ba la mu def fa daaro doy na xeeti xar baax. Wolof lu ngeen añaan añaan ne moo baax. Maam Cerno Faati sëñ ci Daarul Muxti, muxtil fadaa il loolu duñ ko fàtte. Seex Awa Balla sañ ci Daarul Manaan, def fa ñaari teen murid yi ku mar naan. Seex Awa Balla sañ ci na Tuubaaro, sellal ko murid yi waaju ñëw boobu. Seex Awa Balla moo safoon murid yi ci ay jikkoom, ci ay meloom xalidi. Seex Awa Balla daldi dem Tiwaawoon, dekkal cosaan la may yëpp yëpp yi baawoon. Sikaab la am kër fa ñu naan Ndakaaro, di woo murid yi ñëpp ñëppi waaru. Ku weddi lii nga laaj ko Ibra Jaxate, mooy woo murid yi te loolu maa ko waxati.
Ci ngëm gu rëy gi, ca fit wa, ci kennal ga Sëriñ Tuubaa Cerno de rakkam dem aljanna, mu def ko fii ci penku jumaa ji. Léegi laay wax man Baye Fall si la ni boo duggee ci xabroom bi xam ni jëf du taxawandoog borom. Boo taxawee di jëf, yow mi doon jëf, boo tëddee sa jëf taxaw di la seede. Ku dugg ci biir xabru bi xam ni ponk la tëdd fii. Magam ju baax ji nga xam ni gisuma xalifa bu ko gën a liggéeyal baayam ci yoonu murit, gisuma ko. Dëkk bi ma ko Seex Awa Balla sancee bu wuutu ko fi ànd ak sëñ Modou Maxtar ak i rakkam, loo xam ne bu fi Seex Awa Balla nekkan def ko fi, def na ko fi moom kawe njortul taalibe yi ak doom yi ak rakk yi. Maam Cerno kii fi nekkal sëriñ bi di xalifaam bii di borom Daaru Muxti, sëñ Xalil Rahman Mbakke, nee na xolam sedd na guy ci yow. Te kat moom mii bari wuti wax, sa rakk ko meññi, tër bi ko tër yi ko tës yi ko teg ko ci bopp mbooloo mi. Sëñ sii léegi nii yegg ci léegi rakkam yépp a ngi toog. Kon bu nee sama xol sedd na, daa sedd ci biir mu doo ko génn ciw làmmiñam. Yaa dara jar Seex Awa Balla borom daraja ju mag jar.
Yaa taxaw ginnaawam, yaay jàmbaar, yaay murit, yaay jullit, yaay taalibe, yaay saadix. Man damaa giñ ci Sëriñ Tuubaa, ni nga doonee jullit, ni nga doxee ba di taalibe, ni nga doxee ba di murit, ni nga doxee bay saadix. Sa digganteeg Sëñ Muntaxa ñépp yëg na ko. Sa digganteeg Cheikh Sidi Maxtaar jàmbaar ja ca kurus ga ca ijaaba ba ñépp yëg nañ ko. Sa digganteeg sa waajur yi fi newan, Alaaji Bara Fallilu sa mag ju baax ja, gaynde ñeloor nga murit ba, ñépp yëg nañ ko. Yaa bëgg Cerno, yaa dox ba àgg ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Xalil nee na ànd naa ki rakam, fabaat jëmmam akum xelam akum bëggam ak doxam lépp jébbal la ko, ndax yaay Seex Awa Balla. Bi lay manqué woo ko. Baax lu baax la, waaye nag baax lee ko gën. Seex Awa Balla daa baax baax le. Moo tax dëkk bi demee nii, jumaa ji demee nii. Dugg naa ci jumaa ja léegi, ay millions nga ci defaat, jënd ay tëpp yu bees, ay millions fas yéene ko laal sa baay. Bi laa yaay jàmbaar. Te jàmbaar bu amee soxna day jur ay jàmbaar. Sa doom yi ay jàmbaar lañu. Kenn ko Seex Awa Balla yi maamam ku néewu fit, baa mu néewum xel, baa mu ñaaw njort, amul ci murit gi. Kon ñi ngi lay sant. Man Cheikh Ibra Fall rekk laa gëm. Waaye dem naa ba xam ne loxol ndijoorul Sëñ Bamba mooy Cerno, ma laxas Cerno ci sa xol, ànd ak moom fu ma jëm yóbbaale ko. Boo lëgee bu Sëñ Bamba génnee, bu Cerno génnul, kenn du génn. Kenn koo dàqu na jox dox mu njëkk laa jóg, moo noo koy rawee. Bi Cerno jóg kenn jógul. Ba may ànd ak Sëñ Bamba kenn doon ak moom. Nee na ndabal Sëñ Bamba maa njëkk a sukk, maa mujj a jóg, lu ci góor ci be xam naa ko. Bari xam-xam, rëyu fit. Sëñ Bamba di def ci moom ba dara xajut ci mun ko demal toog daaru. Loo fa gisul maa ko amul. Sëñ Bamba am na lépp, kon lépp a ngi daaru. Yàlla nga gudd fan. Ñépp la sant, ñépp la bëgg, ñépp a ngi lay déglu. Man nag li ma gën a rëy, li ma gën a neex ci yow mooy dëkk bii nga moom, doon ko ci sa baay. Lu Sëñ Muntaxa di bañ Tuubaa, danga ko fi bañ. Dama koy gis. Mu ne sa si dee ngi sama taaw. Bu defee lu ma neexul, jàppal leen ma ko, dugal leen ko ci biir gili bi. Ndegam sii di nga bëgg a jàppal nag, estama keneen. Lu Sëñ Muntaxa bañ daa koy bañ, lu mu bëgg daa koy bëgg. Bu doxee ma topp ci ginnaaw, dama fas yéene bu yeggee ma yegg. Te kan ponkal boo ko jiitalee mën a dox. Mooy dem, bu teggee nga teg, buy dugg ngay dugg. Yow Sëñ Muntaxa du la bàyyi fenn. Yàlla na nga gudd fan. Yaag sa waaju wee nga xam ne moo nekk Daaru Muxti di Sëñ Xalil. Doon Cerno te manqué wu ko, nga ne ci ginnaawam def taawam, Yàlla na nga gudd fan. Yaa ku la ko yéene. Man dama laa bëgg. Daara joo am fekk naa la fa. Te bilaay seetuma ñëpp. Man du ma seetu murit kese, ab sëriñ kese. Déedéet, sëriñ sànga ci la. Ñëpp a mokkal, ñëpp tafsir. Ña nga Ndaam, ña nga Gede, ña nga Ndaraame. Man murit laay seet, te Yàllaa ma xamal ne yow murit nga. Xam nga ne Sëñ Bamba fi la fekk sëriñ, fi la fekk ab jullit, fi la fekk ab taalibe. Murit la fee nii ak ab seex. Seex nga, murit nga. Yàlla nga gudd fan. Billaay li may wax ci xol bi la ne, dama laa bëgg. Yaa ngi maam Moorum Géene, dama leen a bëgg. Ay murit ngeen, da ngeen di jooy. Di tekki seeni kaala yi sànni, di summi seeni mbaxane jooy. Ku bëgg Sëñ Moussa Bassirou dina la bëgg. Yéen a niroog dox, yéen a niroog col, yéen a nirooy doom, yéen a nirooy sañ, yéen a niroo ak bëgg. Cheikh Awa Balla ak Sëñ Bassirou benn lañu woon. Ngeen di ñaari taaw, niroo lépp, wàcc ngeen. Nee na xol bi sedd na. Waxuma la kàddu yi, waaye melo wi. Sëñ Maam Cerno nee na sant na doom yépp ci kër gii, jiital ci Sëñ Xalil, teg ci Sëñ Siidi, ba ci Seex Abdu mii ak si léegi jóge Tuubaa, ba ci Sëñ Jiili ak mboolem koo xam ne Seex Moodu Maxtaar daf laa meññ nga boot ci ginnaaw si Sëñ Xalil. Nee na xolam sedd na ci yow, mi ngi leen di ñaanal. Bés bu Yàlla sàkk mu dolli jàppam ci yéen. Ngir lan? Rusloowu leen ko. Li Seex Awa Balla bëgg, Cerno bëgg ko, Sëñ Bamba bëgg ko, seen baay ñëw ànd ko moom ba fi mu ne nii ci la leen gis. Ñu ngi fas yéene nekk seen kanam. Bu dem woo leen. Ñaan suñu Borom bu tegee ngeen teg, bu duggee ngeen dugg. Du leen bàyyi fenn. Du leen sàggane, du leen fakk, du leen fàtte. Sëñ bee ko wax. Nee na lu baax lu ma leen wax, moo ko wax, te mi ngi nii toog, te ma kenn du ko duural.
Nee na xolam sedd na guy. Mi ngi ñaan ci dara yi Cerno ak sëñ Bamba sangam ba. Barkeb Seex Awa Balla ak sëñ Mudu Awa Balla, Yàlla yokk leer yi seen waajur wi. Xam lu nag ku fa dugg toog fa tuuti, di nga xam ni bëgg Sëriñ Tuubaa doy na cër. Xam naa ko mag Seex Maxtaar Mbàkkeem Seex Awa Balla, waaye nag xawma ku ko gën a bëgg Sëñ Tuubaa, xawma ko. Te kat bëgg sëñ Modou Aminta Fall nee na li mën a may ki bëgg dara lu bëgg mënu ko koo may. Seex Maxtaarum Seex Awa Balla bëgg Sëriñ Tuubaa, moo bëgg Cerno, moo rëy lu fit, moo rafetal jikko, moo rafetal col, moo rafetal jëm. Barke Sëñ Bamba mi may dégg. Du ma dee sëñ Bamba ji ku ca tàbbi doo dee. Nit bu amee texe, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, may ko ngërëm. Bu nekkee barsàq, lu waay wax ci moom da koy yëg. Sama waajur a tax ma xam ko ba fi mu ne damay jooyante. Jóge na aljanna fekk ba ma toog, mu toog ci leer, ree ba ma gis sell yi. Mun ma sëriñ, man ko Faal, mun ma baa xam nga ne àjjana duy nax. Bàyyi ma ko wax man sëñ Ablaye de maa ngi ci jàmm rek. Waaye sëriñ, na ngeen góorgóorlu ci addi yi ak ndigal yi. Bu ma ne woon deel julli, dootuma sëlmal. Baay Fall pire la woon, moo ko sëñ mu doomi tak Seex Fall Baay góor ñoo bokk mel na at buñ gënee àdduna 18, ñoo bokki ndigal, bokki ngërëm. Moo ma ni na ngeen góorgóorlu ci addi yi ak ndigal yi. Mi ngi leen di gërëm ndax yéenay ba max gaa yi ñuy dox ngeen ànd ak ñoom. Nee na ku dëgg dugg ci kër gi di wax ci ku baax kii ak rakkam, nee na yéen la war a jëkkee. Mooy waxi Alaaji Bara Fallilu. Nee na na ngeen di gërëm taalibe yi. Nee na baatam bu jëkk mooy baatam bu mujj. Nee na dina jàpp kër gi, dina leen jàppale, dina ànd ak yéen. Nee na dafa bëgg it ngeen jàppante yéen ñëpp te toppante. Taalibe yi topp ci yéen, topp leen wu rafet. Ñu fas yéene topp Sëriñ Tuubaa Cerno, liggéeyal sëriñ bi nag la leen digal. Te sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na na ngeen rafet njort bu baax. Nee na la mu waxan rek lay fàttali ba tey, du ca jóg, moom la leen di digal. Sax ci ndigal, bàyyi ay tere, tey liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na na ngeen fonk kër gii te dox jëm ci si. Nee na bëgg na yéen taalibe yi ngeen ànd ak doomam yu baax yi, fexe yeesalaat kër gii. Loolu mi ngi ci sama xol. Nee na na ngeen yeesalaat kër gii ba mel ni mu war a mel. Nee na bu ngeen ci jubloo dina ko ànd ak yéen. Nee na dina yomb lool. Nee na lool rek la leen digal. Taxawu mag ginnaawam mooy taxawu këram.
Ñoo ngi te maa nekk ci ginnaawam di déglu ndigalam, di bàyyee tereem. Lu mu ñu digal la ñuy def, lu ñu tere la ñuy bàyyi. Te loolu ci yow rek lañ ko royee, ndax ñe la suñu borom def. Waaye tiwut da nga ni fi ma war a doon yilif rek lan ma yilif. Loolu ci yow rek lañ ko royee Mbàkke. Yàlla na suñu borom bàyyi ba naal yi nga xam ne suñu bàyyi naan la ko ak suñu Seexu Bal yëpp nga yeggal ko barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant baax di leen di nga wax ni taalibe yi li nga leen diggal lépp def nañ ko. Ba fi suñu bàyyi jóge da nga ni bu kenn ñëw di jébbalu ci man, ni ñëpp dem ci njabootu Muudu Muxtaar gi, bu kenn ñëw naan ma leen. Loolu ba léegi yaa ngi koy doxal Mbàkke Balla. Yaa des góor, Yàlla na la suñu borom sàmm. Taalibe it ñoo ngi doxal loola, bàyyiwuñ ñu benn yoon. Lépp loo fi gis ñoom buuf nañ ñu ngir sa ndigal. Yàlla na la Yàlla sàmm. Ñoo ngi sant bokk yëpp. Salaam na ko borom taala barakatu.
Ak yel goo xam ne boo demee Mbàkke Kajoor, ragal naa ne lam ma fa defal ku yegg gis ko. Boo yoree yoonu Cilmaxa da nga ko gis, boo yoone ci biir dëkk ba da nga ko gis. Te loolee mu ma defal, Yàlla ak Cheikh Awa Balla ak sa jëmm jee tax. Sëñ Xalil mii nag nee na moom jàqul dara, tiitul dara. Ba nga ko waxee sas wi daaw, man mii la boole ak Moodu mii nu fekk la Touba Roof teg ko ci sa loxo. Nee na moom matérielu Cheikh Awa Balla la, te Cheikh Awa Balla yow la fi bàyyi. Loo ko liggéey loo dana ko liggéey, loo ko def loo dana ko def. Nee na mi ngi ànd ak ay rakkam ak taalibe yi. Nee na mi ngi xool nag ren nii taalibe yi ñëwee, nga xam ne par daayira lañ ko defee. Nee na bañ tàmbalee màggal baayam ak teykat nii ñu mànkoo ren dikkandi ren.
Yóbbu ca rajo Ndakaaru sala alaylahu bisalaami wa alihi wa sahbi axlaamim sala alaylahu Bisalaami waalihi wa sami laxlaami salaala ilaahu bi salaami waalihi wa sahbi laxlaami.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.